الحمد لله على نعمة الإسلام والسنة. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبع هداهم بإحسان وإيمان إلى يوم الجزاء. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama mbokk yi tedd yi, sama soppe yi, Masjid Hijra, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di am mbégte lool, di am kontante lool pour ñëw jàkkaarloo ak yéen pour tàmmale suñ dar su ñu war a def ci Ramadan, ci alxamis bu nekk, incha Allah. Ñi wax ni dar yooyu dañ koy tënkee ci wàllu koor, incha Allah. Kon dina ci jéem, xam naa ne duñ ko jeexal, waaye dinañ ci jéem luñ ci mu am rek, incha Allah, ñu xam ni loolu mooy suñu wërsëg. Kon tey, incha Allah, dinañ xam lan mooy koor. Bu ñu paree, ñi xam ñaata façon koor moo am, ñaata xeetu woor moo am. Buñ ci paree, ñi xam lan mooy attewum ci diine. Am naa foofu la ñuy yem tey. Bu ñu Yàlla dimbale ba ñu mun a jeexal loolu, dina doy dars, incha Allah. Kon bu ñu nee xam lan mooy koor, ñi xam ni boroom xam-xam yi bu ñu lay xamal dara, dañ la koy njëkk a xamal ci làmmiñ xarab. Bu ñu paree, ñu xamal la ko ci boroom xam-xam ñi nga xam ñuy wax ci diine luñ ko xamlee. Ñu ne asoomu lugatan al imsaak wal kafu an shay. Nee na bu ñu waxee koor ci làmmiñ arab, mooy nit ki téye boppam, bàyyi dara. Ko nit ki su xëyee bàyyi dara rek, dañuy naan kii dafa woor ci loolu. Lépp lu mu nit ki bàyyi ci dundam, bu dee ci làmmiñ arab, mooy dafa woor ci loolu. Te ku xëy naan man bàyyi naa ataaya, kon kooku dafa woor ci ataaya. Ku xëy naan bàyyi naa suukar, kooku dafa woor ci suukar. Ku xëy naan bàyyi naa ndekki, dafa woor ci ndekki. Lépp lu mu nit ki bàyyi lu nga xam ne daf ko war a dundee, mu bàyyi ko, dañuy ne dafa woor ci loolu, même bu dee sax jëful lu muy jëfandikoo. Lu mel ni lan mooy dalil bu nga xam ne buy leeral loolu? Mooy boo demee ci suratul Maryam, fu mu Maryam di wax mbokk mi, suratul Maryam verset 26, mu ne inni nazartu lirrahmani sawma. Bu ñu ñëwee di wax ak moom, xam ngeen ni Maryam dafa jël ëmb bu nga xam ne amul borom kër. Allahu akbar. Mu jaaxale. Xam nga jigéen bu nga xam ne yow jigéen ju baax la, nga jël ëmb te amoo borom kër, ah, nit ñi lu ñuy wax? Ah, kon kii dafa caaxaan. Moo tax xoolal mbokk mi sax bu ñu ñëwee, te xam ngeen ni ku baax soo ko buggee yidd digg, da nga koy delloo ci waajuram yi. Allahu akbar. Ñu ne ko yow de sa pap ku baax la woon, sa waajur yi ñu baax la woon, yow foo jëlee ëmb te amoo borom kër? Allahu akbar. Gis nga léegi loolu la Yàlla di wax fii, inni nazartu li rahmani sawman. Mu ne le man de dama fas yéene tey woor, du ma wax ak kenn. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Léegi kooku lu muy wax foofu, nazartu li rahmani sawman, tey dama yéene du ma wax ak kenn, mooy dama woor ci wax. Gis nga léegi bu mu joxoñee liir bi, Isa daal di setal boppam. Comme nekkuñu ci kii boobu, aaya bi moo ci laal, moo tax ñu jéem a leeral loolu. Kon lan moo tax mu wax ni man tey damaa fas yéene woor? Nekkul ni woor bi bu ñuy def de, mooy lan? Du ma wax ak kenn. Moo tax ci làmmiñ arab ñu ne kon lépp lu mu nit ki xëy bàyyi, kooku dafa woor ci loolu. Koy lii mooy tënk ci xam lan mooy koor ci làmmiñ arab. Mu ne wa fi shar'i al imsaaku Anil muftiraati min tulu'i lfajri ila gurubi shams ma niyati taabudi lillahi taala. Nee na bu ñu waxee koor si borom xam-xam ñi nga xam ne ñooy wax ci diine luñ ko leeralee, ñu ne koor mooy nit ki daa di téye boppam ci mbooleem luy yàqu koor. Gis nga, kon da ngay gis niñ ko xamlee ci diine ak làmmiñ arab bokkuñu. Ci waxuñu lépp loo bàyyi de, waaye ñu ne nit ki téye boppam ci mboolem lu nga xam ne day yàqu koor. Gis nga, ci mboolem luy yàqu koor depuis fajar bi bu mu fenkee ba jant bi bu mu sooyee. Kon gis ngeen, kon fajar bi bu mu fenkee mooy nodd bu ñuy noddu dernier noddu, jamono boobu fajar bi fenk na. Loolu bu ñu duggee ci atte bi dina gën a leer incha allah. Kon fajar bi fenkee rek foofu ngay commencé di téye sa bopp, bu ñu noddee dernier noddu nga xam ni bër sëkk na. Moo tax léeg-léeg boo laajee nit ñi yéen ñaata waxtu la ñuy julli ci bëccëg, su bàyyi nit ki bàyyi xel day naan ñaar, fekk ñett la ñuy julli, ndax fajar ci boppam ci bëccëg la bokk. Ndax soo gisee bu ñu noddee dernier noddu doo mën a lekk ndax dafa bër sëkk. Kon fajar dañuy gis ni dañ koy julli ci bëccëg moom ak 2 heures ak 5 heures. Kon guddi ñaari waxtu lañ koy julli, mooy timis ak gee. Gis ngeen, kon da ngay gis ni fajar bu jotee doo mën a lekk ndax lan, bër sëkk na. Nga gis ni timis bu jotee rek da ngay dog ndax lan, guddi na. Gis ngeen, kon moo tax mu ne ñu ne ci borom ñu nga ñuy wax ci diine ñu ne koor mooy nit ki téye boppam ci mboolem li yàqu koor depuis fajar bi bu mu fenkee keroog ba jant bi bu mu sooyee. Gis nga, ba keroog muy guddi ba jant bi bu mu sooyee, waaye ànd ak yéene jaamu Yàlla. Gis nga de, kon nekkul ni da ngay xëy rek daal di téye noonu sa bopp, déedéet, il faut nga yéene. Te loolu jar a bàyyi xel. Yéene mboolem xeet jaamu Yàlla, yéene sart la ci sart bi tax ñi nangu la jaamu Yàlla boobu. Léegi nag yéene boobu nekkul lu ñuy tari de, nekkul lu ñuy tudd. Lan mooy yéene? Mooy instant bu nga am, mooy ah suba bëgg naa woor, loolu mooy yéene bi. Gis nga, bu nga xalaatee rek bëgg naa def lii rek, loolu mooy yéene bi. Gis nga, xaaral ma ñëw jàpp, yéene jàppaa ngi nii. Xaaral ma ñëw sangu set, yéene sangu set mu ngi noonu. Xaaral ma ñëw julli, yéene bi ñëw na. Lan moo tax nga jóg? Julli bi. Suba damay woor, loolu mooy yéene bi. Waaye doo am loo fay tari. Gis nga, kon boo leen xiir jaam Yàlla bu ngay def, soo jógee xaaral ma ñëw def lii rek, loolu yéene bi. Kon amul beneen yéene bu ngay tari. Kon bu dee yéene bi da nga koy tari, nga fàtte ko tari ba def jaamu Yàlla boobu ba pare, kon jaamu Yàlla bi du baax. Foog nga di yéene waat, foog nga tariwaat, nga defaat. Moo tax ngi bàyyi xel dara. Léeg-léeg booy wax nit di ko xettali, mu jàpp ne kii dafa compliqué lu mel noonu, naan booy sangu set foog nga tari yéene bi. Léegi nag soo ko fàttee nga dem sangu set ba pare, sa sangu set du baax di, il faut nga tariwaat ko. Boo jàppee ni yow il faut nga tari yéene bi nga mun a sangu set, soo ko fàttee sa sangu set du baax. Gis nga, kon lan mooy yéene bi? Moom bu nga amee instant yoon bu dem sangu set, damay dem sangu set, loolu mooy yéene bi. Gis nga, kon moo tax ñu gis ni képp ku nga xam ne xëy na ci këram depuis 5 heures du matin daal di doxi soxlawoon ba timis, lekkul naanul te yéenewul pour woor, est-ce que dina am tiyaaba? Du am tiyaaba. Ndax lan? Yéenewul pour woor, soxla moo ko téye mu bañ ko def. Gis ngeen, waaye su gisee ni man fu may dem du ma fa mun a am lu may dund, du ma am lu may jëfandikoo, te xaaral ma yéene woor rek benn yoon, mu daal di yéene ni kon tey incha allah woor naa te Yàlla tax, dina am tiyaaba si bés boobu. Gis ngeen lan moo tax mu am tiyaaba? Ndax léegi nekkatul soxla moo ko bañ a def loolu, waaye dafa yéene ni day woor. Moo tax loolu occasion bu rëy, diine dafa bëri, dafa bëri bénéfice. Yow soo xamee ni man sama soxla bu may doxi noonu du ma mën a def yooyu, du ma mën a am lu may dund, lu may jëfandikoo, yéeneel nga woor. Yeneen sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu xëy sax ñëw laaj suñu yaay Aysa ne ko tey mbaa am na lu ñuy jëfandikoo, tey mbaa dund bi dara am na? Mu ne ah tey dara amul de. Mu ne kon yéene naa woor. Allahu akbar. Day xëy si suba si ñëw laaj ko ndax tey am na lu ñuy dundee? Mu ne ko dara amul. Mu ne kon yéene naa woor. Mbokk yi, lii dafa doon jàngit bu rëy. Moo tax jullit bu nekk da nga war a bàyyi xel dara. Léeg-léeg nga dégg ñuy naan man julli naa ba son, jaamu naa Yàlla ba son te aw ma dara. Déedéet, yow soxla woo ko fi. Lu ngay def noonu Jaam Yàlla yi ngay def na du fii nga ko soxla, ëllëg nga ko soxla. Kon nga xamal ni loolu Yàlla du fii la la koy jox. Mu ñaan nga jaamu Yàlla. Xoolal yonent sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo gën ci bindee fi yëpp, mooy xëy laaj soxnaam nday ndax tey am nañ ñu ñuy jëfandikoo, mu ne amul, mu daal di yéene woor. Ñun tey ku naan amul lu muy jëfandikoo, nga naan ko tey nga woor rek, nga ne yaa bon. Loolu la lay wax de, da lay naan yaa bon, man awma lu may jëfandikoo, di ma dimbali lu may kii, nga naan ma woor, xiif bi kese doy na. Gis nga, xoolal yonent nu mu mel, allahu akbar. Moo tax ne saasan dafa ne aduna daa mel ni kuy voyager, nga dem ba naaj bi tàng, nga ne xaaral ma noppalu tuuti ci ker bi, bu seddee ma continuer. Nee ne aduna noonu la mel ci jullit. Est-ce que fu ngay dallu noonu pour ker bi sedd nga continuer, est-ce que dina la jaral nga fay def ay immeuble? Tontu bi mooy déedéet. Kon da ngay noppalu noppal toog bu kii du la jaral ngay dépense yéen nii. Moo tax aduna noonu la mel ci ñun. Kon nañu xam ni aduna dañ fiy jaar pour jàll rek. Moo tax fan yële passé maa ngi dégg benn waay ku nga xam ne dafa doon buujumaan bu mokkal alquran, ñu koy cetal, am kuy naan kii dafa mokkal lu gën ci lépp, lu nga xam ne moo gën lépp, loolu la mokkal, mënul am dara ba ñu koy ketal. Ma ne kooku dafa xamul dara. Kuy wax loolu xamul dara, ndax dafa xamul Yàlla. Kooku lu mu mokkal ci alquran soxlaw ko fi, fay la ko soxla. Su dee dajaa ko boromam, Yàlla ne ko taril aaya boo taril étage, waaw, foofu la ko soxlee. Waaw, mokkalul alquran pour Yàlla fayee ko ko fi. Kon gis ngeen ko ñàkk xam Yàlla ak ñàkk xam diine ak ñàkk xam-xam, gàtt xam-xam moo tax ji wax loolu. Gis ngeen, kon moo tax loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon koor moo nekk nii, mooy nit ki daa di yéene, daa di bàyyi lépp luy yàqu koor depuis fajar bi bu mu fenkee ba keroog jant bi bu mu sooyee. Kon lii mooy boroom xam-xam ñi nga xam ne ñuy wax ci diine nii nañ ko xamlee. Kon léegi dinañ ñoo gis koor ñaata xaaj la. Kon dinañ fekk koor ñaari xaaj moo am, ñaari xeetu koor moo am. Xeet bu njëkk ba, koor bu nga xam ne obligatoire la, farata la. Koor boobu farata la ci mboolem jullit, farata la ci mboolem jullit mu def ko. Ñaareel ba mooy bu nga xam ne sunna la, soo ko munee def, soo ko deful tamit dara du la ci fekk. Gis ngeen, kon loolu lu jar a bàyyi xel. Kon bu nga xam ne farata la, ñu séddale ko encore ñetti xaaj. Nañ déglu bu baax de. Koor yi nga xam ne obligatoire la ci jullit bi pour mu def ko, dañ ko séddale ñetti xaaj. Koor bu njëkk ba mooy woor weer koor bu ñu nekk nii, obligatoire la ci mboolem jullit bu nga xam ne conditions yi tax nga woor weer koor su dajaloo ak moom rek, obligatoire ci moom pour mu woor ko. Conditions yi dinañ ko gis incha allah ci dars bii di ñëw incha allah. Kon woor weer koor farata la. Ñaareel ba mooy koor bu nga xam ne nit ki dafa ko def ci nazar, nizar. Mooy lan? Nit ki naan ah, gis benn soxna bëgg ko, ne ah, ndaw si de su ma ko takkee dinaa woor 3 fan. Gis nga, Yàlla dogal mu takk ko. Kon bu boobaa moo xam ni léegi pour mu woor 3 fan yooyu obligatoire la, farata la ci moom. Gis nga, wala mu bëgg benn diplôme, mu naan diplôme bi su ma ko amee dinaa woor 3 jours te Yàlla tax. Yàlla may ko diplôme boobu, léegi nekk na ci moom obligatoire pour mu woor. Gis nga, wala mu bëgg liggéey, naan liggéey bi su ma ko Yàlla mayee dinaa woor 3 jours, Yàlla may ko liggéey boobu, nekk na ci moom obligatoire pour mu woor. Kon mboolem lu nit ki bëgg ci dundam, mu naan lii laa bëgg te Yàlla su ma ko mayee dinaa woor tel jour, même su waxee weer sax, day doon obligatoire ci moom mu woor weer boobu. Gis ngeen, kon koor googu moom la ñuy ne nizar, boobu tamit obligatoire la su tolee nit ki. Te borom xam-xam yi dañuy baaxoo di wax ne nit ñu ne nit ki sooy ñaan Yàlla, ñaan ko rek nga bañ a di sartante ak moom. Yàlla bu ma mayee dinaa def lii, jarul. Ñaanal Yàlla may ma, su la mayee nga bëgg a sant Yàlla ci loolu, nga naan waaw léegi xaaral ma woor 3 jours sant Yàlla. Boobu nekkul force de. Soo ko yéenee ba pare munoo ko, day wàcc ci yow, duñ la ko forcé. Ya ñaa Yàlla, ñaan nga Yàlla mu may la soxna si, wala mu may la liggéey bi, wala mu may la diplôme bi, wala mu may la grade bi, Yàlla may la ko ba pare nga naan léegi xaaral ma bugg naa woor ñaar ñetti fan sante ko Yàlla. Nga bugg loolu ba pare munoo ko def, kenn du la ci topp. Ndax lan? Loolu yaa ko bëgg a def pour lan? Pour sant sa borom. Waaye bu dee danga ko sarto ak moom, Yàlla su ma mayee lii dinaa woor 3 jours. Ah, soo ko amee nga xam ne léegi force. Gis ngeen, moo tax borom xam ñu ne bul sartoo ci Yàlla boo koy ñaan, ñaan ko rek. Comme moo ñu naan uduni astajib lakum, nañ ko ñaan. Ñetteel koor gi mooy ban? Mooy ku nga xam ne dafa waat ci dara te amul. Nga seen benn waaye di ñëw, nga naan kii diw la, ñu ne du moom, nga ne wallahi moomu la, mu egsi kon du moom. Islam da lay yar, da koy naan wala léegi wooral, wooral, wooral pour lan? Pour def kafaara. Gis ngeen, wala mu seen dara ne lii kéwél la, ñu ne ko déedéet lii béy la, mu ne kii kéwél la, mu waat lii kii waat naa ci Yàlla billahi lii kéwél la. Ngi dem ba léegi ñu ngi fekk ni béy la. Kon islam da koy yar lépp lu mu nit ki waat ba pare loolu amul, islam da koy yar ci loolu, da koy ne na woor pour def kafaara. Kon woor boobu tamit obligatoire. Kon ñetti woor yi mooy woor yi nga xam ne obligatoire la, mooy woor weer koor ak ku nga xam dafa def nizar ak kuy woor pour def kafaara. Gis ngeen, kon ñetti woor yi mooy woor yi nga xam ne obligatoire la. Kon dina ñëw gis lan mooy attewam ci diine. Kon dina ñëw njëkk a jël dalil bu njëkk bi ci Alquran, Suratul Bakara. Xam naa ñetti aaya yooyu bu ñu ko jëlee dina doy incha Allah. Ci Suratul Bakara verset 183 ba verset 185. Kon Yàlla mu ngi wax, mu ngi woote de. Allahu akbar. Te lii lu jar a bàyyi xel. Xam ngeen ni tey képp koo am soxla ci moom, nga woo ko ba mu wuy la, nga doog a wax sa soxla, dina bàyyi xel lu ngay wax, dina xam ne kii lu muy wax lu koy yitteel lool. Diw naam, nga doog a wax sa soxla, dina bàyyi xel lu ngay wax. Du bokk ak nga ñëw rek diw man de lii ak lii commencé di wax, waaye nga woo ko ba mu wuy la nga doog a wax. Kon Yàlla loolu la def fii, mu ngi woote de, mu ne
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Yàlla ne yéen mi naan da ngeen gëm Yàlla, yéen mi naan da ngeen pare pour topp santaane Yàlla yi, di bàyyi tere yi. Yàlla nee ne fartal naa ci yéen woor weer koor, comme nu mu ko fartalee ñu nga xam ne ñoo leen fi jiitu. Gis ngeen de, lan moo tax mu fartal ñu ko? Mooy la'allakum tattaqun. Lii mooy diplôme bu mu soxla si ñun. Allahu akbar. Mooy ñu am taqwa, ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla mooy dimbali nit ki mu mun a góorgóor ci mboolem lu mu Yàlla bëgg mu mun si ne, waaye mu dimbale ko mu mun a moytu mboolem lu mu Yàlla tere mu mun si sori. Allahu akbar. Loolu su ma ko joxee misaal, ragal Yàlla ci jëmm nit ki, ci kii jëmm nit ki daa mel ni oto ak frein. Oto bu amul frein bu fi taxee nit dina fa dugg, kenn du fa dugg, ndax lan? Amul frein. Kon ragal Yàlla mooy dimbali nit ki. Kon jullit bu nga xam dafa am ragal Yàlla, kooku daa mel ni oto bu am frein. Waa ku amul ragal Yàlla daa mel ni oto bu amul frein. Gis nga ku am ragal Yàlla, léegi nga toog ak moom gis ko mu see muy xool xale bu jigéen bu nga xam ne daganul ci moom, ne diw ragalal Yàlla nga bàyyi ko ngay xool kii daganul, eh damaa jum, astaghfirullah, damaa jum, seetaan rek moom ma yóbbu. Waaw, lan moo tax mu wax loolu? Ragal Yàlla moo ko freiné, mooy frein bi moo ko freiné. Waaw, bu dee ko nga xam ne amul ragal Yàlla, ma ne diw doo ragal nga bàyyi, doo ragal Yàlla nga bàyyi ko ngay xool kii daganul ci yow, ay kii moom il faut que ma seeti ko rek. Gis nga, mooy oto bu amul frein, il faut que mu mbëkk rek, lu mu jaakaarloo il faut que mu mbëkk rek, kii mooy foog ma seeti ko. Gis nga lan moo tax muy wax lu yàgg foofu? Amul ragal Yàlla boobu. Kon moo tax lii lu jar a bàyyi xel. Moo tax Yàlla nee ne xool boobu daf ñuy dimbale ñi am ragal Yàlla boobu. Yal nañ ko Yàlla may. Yàlla nee ne
أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allahu akbar. Yàlla nee ne ay bés yu limu kese, Ay quelques jours. Koor boobu bëriwul de, nee na quelques jours, ay bés yu limu. Allahu akbar, ayyaman maadudaat. Allahu akbar. Xoolal Yàlla lu mu baaxee. Xam nga Yàlla mu ngi def année bi yëpp 12 mois, munoon na ne nañu lekk 6 mois, ñu woor 6 mois. Ankay sañ na ko, waaye defu ko de. Waaye mu daal di xool 12 mois yëpp, mu ne jël leen benn weer kese ngeen woor ko. Yàlla baax. Allahu akbar. Te xoolal tey oto bu daw day am fu muy tollu, day dem defi vidage. Pour lan? Pour mu mun a continuer di daw. Gis ngeen, Yàlla tamit ne ñun pour suñu dund mun a baax, pour ñu mun a normal, bu ñu at bu nekk nañ ci woor benn weer. Bu ko defee loolu day doon vidage ci ñun. Gis nga, vidage lay doon. Moo tax koor boobu daf ñuy may wér. Xoolal jamono bu nga wooree, yow ci bëccëg bi da nga ci yaram bi kii bi ma naq bi day noppalu, day def vidage. Gis nga, yow yaa ngi def vidage ba weer bi jeex nga daal di nekkaat à l'aise. Gis nga, xoolal Yàlla nu muy def. Di te léeg-léeg lu bëri daf ñu koy won fii ci àdduna bi. Oto bu nga xam ne day daw te du def vidage, bu yàggee rek ñu yóbbu ko ci mécanicien yi mu dem gaare. Gis ngeen ko, loolu jar a bàyyi xel. Moo tax koor boobu daf ñuy dimbale ci lu bëri. Moo tax léeg-léeg nga dem hôpital, ñu ne la demal def régime. Damay wax toujours, bu ñu la waxee demal régime, demal nga woor, demal woor, woor sunna yi. Régime boobu doo si am tiyaaba. Waaye soo demee di woor chaque lundi, chaque jeudi, wala 3 jours weer bu nekk, wala nga woor siyaamu Daawud soo ko mënee, soo wooree tey bu subaa nga dog, soo wooree tey bu subaa nga dog, danga si amaale tiyaaba, amaale sa régime. Gis ngeen, kon Yàlla nee ne quelques jours la. Yàlla nee ne képp ku feebar ci yéen, allahu akbar, wala mu am voyage bu nga xam ne bu mu war a doxi, mu war a voyager, nee ne na compter bés yooyu, su weesuwee mu fay. Xoolal Yàlla lu mu baaxee. Yàlla mënoon a wax benn weer kese laa leen wax ngeen woor. Ku feebar na fexe lu mu koy wooree rek, kuy voyager na fexe lu mu koy wooree. Wala xoolal baaxaayam, mu ne képp ku feebar na bàyyi bés yooyu, su weesuwee mu fay. Wala muy voyager na bàyyi bés yooyu, su weesuwee mu fay. Allahu akbar. Yàlla baax. Yal nañu Yàlla dugal aljana ci yërmandeem. Allahu akbar. Yàlla nee ne waaye ñu nga xam ne ñemewuñu ko, ñoom nañu leyal. Xam nga bu njëkk bu mu koor commencé, nekkul woon il faut nga woor force. Soo demee ba gis ni da ngaa ragal xiif, yow mun nga leyal, bu ñu wooree nga leyal. Moo tax ñoom lay wax fii, Yàlla mu ñoom lay wax fii, ñu nga xam ne mënuñu ko, nañu leyal. Nee ne waaye ci leyal boobu, képp ku si def lu nga xam ne lu ëpp lu mu war a joxe, dina gën ci lu dee doon lu gën ci moom. Gis nga de, moo tax mu ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Gis nga, mu ne wa ala lazina yutiquuna fidyatun taamu miskin. Ñu nga xam ne mënuñu ko, ñemewuñu xiif. Gis ngeen de, fee ni ñu nga xam ne mënuñu xiif, ñemewuñu xiif, nee ne dañu leyal. Waaye leyal boobu bu ñu defee lu ëpp lu ñu war a joxe, li nga xam ne Yàlla da leen di fay loolu. Waaye tamit nañu xam ni nañu woor moo gën de. Wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Xoolal lii, jamono boobu muy naxtaan ak gaa yi. Xoolal islam mu neexee. Bëri na mboolem xeet jaam Yàlla yu bëri, bu mu ko Yàlla di faratal, dafa doon naxtaan ak jullit yi ba ñu miin ko, mu daal di daf leen defar rodaas, lu ñuy wax rodaas. Xoolal, ñoom damay yéemu lu bëri. Xoolal tey boo yoree moto nga dugal foofu pièce bu bees, il faut nga def rodage. Doo daw comme lu nga war a daw, ndax soo ko defee da nga koy mujjee yàq. Waaye Yàlla xoolal dafa def jullit yi rodage. Muy commencé di wàcc, di wàccee koor, mu ne leen ku nga xam ne ñemewul xiif moom mun na leyal, waaye xamal ni nga woor moo gën ci yow. Allahu akbar. Waaye Yàlla nee ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum. Yàlla muy continuer de, mu ne
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Yàlla nee ne weer koor bu nga xam ne ci la wàccee alquran. Allahu akbar. Soo gisee weer koor mu gën weer yëpp, alquran bu fa wàcc. Laylatul Qadr soo gisee mu gën guddi yëpp, alquran bu fa wàcc. Allahu akbar. Kon loolu jar a bàyyi xel. Kon alquran moo tax weer bi gën weer yi yëpp. Gis nga, moo tax mu ngi xamal ni weer koor bi nga xam ne ci la wàccee alquran pour lan? Pour mu doon luy gindi nit ñi, pour ñëw pour gindi ñu, won ñu jub lu mu Yàlla bëgg ak lu mu Yàlla bañ ñu moytu ko, lu mu bañ ñu moytu ko, lu mu bëgg ñu góorgóorlu si. Ne waaye mu leeral ñu njub boobu, waaye mu tekkali ñu luy dégg ak lu dul dégg. Wal furqaan, mu ñëw leeral luy dégg ak lu dul dégg. Fii nañ bàyyi xel dara. Léeg-léeg nga gis nit ñu koy wax yow lu ngay def diine bugg ko, lu ngay def Yàlla da kaa tere, mu naan lii suñu aada la. Subhanallah. Léegi ana diine bi? Kon diine du demee noonu de. Diine da ngay jël lépp wala nga bàyyi, waaye nekkul da ngay tànn lu nga bëgg nga def, lu nga bëgg nga bàyyi. Déedéet. Wal furqaan, lépp lu ñu la leeral ni lii diine bi bugg ko, bàyyi, bàyyi rek moo si topp. Gis nga santaane da ngay góorgóorlu sa kéemtalaay kattan, waaye tere bàyyi rek, bàyyi rek moo si topp. Kon gis ngeen, tere bàyyi rek moo si topp. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, taale lampi. Kon lii lu jar a bàyyi xel. Kon alquran dafa ñëw pour leeral ñu luy dégg ak lu dul dégg. Yàlla nee ne képp ku seen weer bi na ko woor, ku seen weer bi na ko woor. Allahu akbar. Kon seen weer bi ima da nga koy seen sa bopp wala da nga koy gis sa bopp wala ñu gisal la ko. Waaw, moo tax yeneen di wax ci hadis bi, boo soo leen ko gisee ngeen woor, soo leen ko gisee ngeen woori. Kon mbooloo la. Kon mbooloo boobu ku ko si gis rek day doy si ñëpp. Kon lu jar a bàyyi xel. Léeg-léeg am ñuy naan nee na nga gis ko, soo ko gisul doo woor. En tout cas ren bu ñu ko séentuwee, séentu bu njëkk gisuñu ko, deuxième jour bi gisuñu ko ndax dafa lëndëm. Léegi ñu newoon su ma ko gisul duma woor, est-ce que ñàkk nañu woor? Kon loolu jar a bàyyi xel. Am nga soo ne da ngay xaar bu nga gis weer bi, bu boobaa léegi su lëndëm bi te gisoo ko te am na 30. Moo tax lépp da ngay tënku ci lu mu yonent sallallahu alayhi wasallam wax. Xam nga yonent dafa wax ni weer bu ci kaw 29 jours kese lay am. Nee na waaye soo leen ko séentuwee gisoo leen ko, ngeen motal 30e jour mi. Gis nga, moo waxaat encore soo leen ko séenee ngeen woor, ku ko gis ci yéen rek àndu leen ngeen woor. Kon gis nga fii day bàyyi, dañ bàyyi xel lu bari. Léeg-léeg nit ki daal di insister ci lu nga xam ne ci diine, diine sant ko ko. Suñu commission bi bu nga xam ne moom lañ fi teg, suñu commission réew mi, nañ xam ni commission boobu doxaluñu xam-xam, bakkan la ñuy doxal. Ndax bëri na ñu ñuy wax nit ñi yéen miy jàng yéen ñuy sonal. Déedéet, ñoom seen bakkan la ñuy topp, waaye topp ñu diine. Am na bu ñuy egg ci lu nga xam ne luy tax nit ki woor koor obligatoire, mu doon obligatoire ci nit ki, dinañ gis loolu. Gis ngeen ku nga xam ne moo jiite commission bi, xoolal Yàlla lu muy def. Keroog ñun bu ñu umee ci samedi bi, dafa am daje bu ñu amoon, ñu woo ñu bëri ay imaam, ay sëriñ daara, ñu daje institut islamique. Waa ji bu mu ñëwee, nit ñi di ko xool bët doy dal, ñu nga xam ne ñoo bokk ak moom pas-pas sax ñuy wax di ko joxoñ. Ñu ne xool ko, mu wax nit ñi ñu bañ a woor, te woor bi feeñ na, weer bi feeñ na fii Sénégal. Am ku wax sa ba wax wax ju nga xam ne man def ma tiital. Mu ne kii su deewee lu muy wax Yàlla. Allahu akbar. Ni weer bi feeñ nga dogloo nit ñi ñu bañ a woor, su deewee lu muy wax Yàlla. Te lu gën a yéeme, man keroog laa koy doog a gis. Ma xalaat xadis bu mu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax. Benn bés dañoo doon romb ci néew, ñu wax ci néew boobu lu baax, mu ne wajabat wajabat, war na dugg, war na dugg. Ñi romb ci beneen néew, ñi wax ci néew boobu safaan, mu ne war na dugg, war na dugg. Ñu ne ko yeneen yow dañoo doon romb ci néew boobu, ñi wax ci moom lu baax, nga ne war na dugg, war na dugg. Ñi romb ci beneen néew, ñi wax ci moom safaan, nga ne war na dugg, war na dugg. Mu ne waaw waaw, kii dañoo wax ci moom lu baax, ma ne war na dugg aljana, war na dugg aljana. Kii ñu wax ci moom safaan, ma ne war na dugg safara, war na dugg safara. Hadis bi tiital ma. Ci lan la ma tiitalee? Xam ngeen kii maa ngi koy doog a xam. Lan moo tax ma xam ko? Ndax moo la waxoon nit ñi nañu wori. Bu ñu waxee diw moo faatu, ma ne diw mooy kan? Ku doon séentu, ah, ku waxoon nit ñi nañu wori. Est-ce que loolu neex na? Neex na Yàlla? Déedéet.
Loolu tiital na ma. Léegi yow ñu la xamee foofu, bëri na ñu xam ne xamuñu ko woon, foofu lañ ne lañ gaay joxoñ ne kii moo waxoon nit ñi dañ jox kii wori. Bu ñu waxee yow xam nga ko, mu ne ah diw ku waxoon nit ñi nañu wori te nañu bañ a woor, te woor bi feeñoon na. Da ngaa foog ni loolu yeneen saa sam nee ni malaaka yi lu ñuy dégg loolu la ñuy bind. Loolu problème bu rëy bu jar a bàyyi xel. Kon ku nekk da nga ko war a bàyyi xel. Te moo tax yonent ne kon nit ki su faatuwee na ngeen wax lu baax lu ngeen ko amal, lu ngeen ko amal ci safaan ngeen nëb ko. Moo tax Yàlla nee ne képp ku seen weer bi soo leen ko seenee ngeen woor. Gis ngeen de, nee ne soo leen ko seenee ngeen woor. Waaye ku feebar wala muy voyager, nee ne na wàññi bés yooyu, su weesuwee mu fay. Nee ne Yàlla dafa bëgg ci ñun lu yomb, waaye bëggul lu nga xam ne daf ñuy sonal. Kon Yàlla nee ne loolu lu tax ñuy compter bés yooyu, su weesuwee ñu fay ko pour lan ñu mun a mottal lim bi. Am na heure bi jot soriwul, ah xaaral ma jéem a tënk incha allah. Yàlla nee ne lu tax mu naan ku feebar mu compter bés yooyu pour mu mun a mottal weer bi, ak kuy voyager mu compter bés yooyu pour lan, pour mu mun a mottal. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Nee ne tamit waaye nañu màggal Yàlla ci xéewal yooyee. Kon màggal Yàlla boobee mooy lan? Mooy bés korité ak tabaski, mooy takbiraat yi ñuy def. Takbiraat yooyu bu dee korité ci fajar lay tàmbale ba keroog bu ñu jullee ba pare foofu la yem ci lu gën a wér. Fajar su jotee takbiraat yi foofu lay commencé, mooy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Gis nga bëri na ay façon boo mun rek defal, bu la neexee nga def lii, def lii, def lii, defandoo yu yëpp baax na. Bu dee korité bu fajar jotee foofu nga koy commencé di def ba keroog boo jullee ba pare foofu la yem. Waaye bu dee tabaski ci guddi bés boobu foofu mooy la obligatoire. Mun nga ko commencé defi ci 10 jours yu njëkk yi, mooy weer tabaski bu taxawee mun nga ko commencé. Waaye fu mu gën a nekk kii obligatoire mooy bu guddi boobu jotee, guddi tabaski, comme suba tabaski guddi boobu foofu la tàmmalee dem jël tabaski bés bu ngay tabaski ak 3 jours yi ci tegu. Xam nga tabaski 4 jours ngay am, jour boobu ngay rendi, wala deuxième jour bi, wala troisième jour bi, wala quatrième jour bi. Jour yooyu yëpp ci tabaski la bokk. Kon jour yooyu yëpp da nga koy def, takbiraat yi da nga koy def. Moo tax nga gis ku amul xar bi ci premier jour, soo ko amee ci deuxième jour di nga mun a rendi, soo ko amee ci troisième jour di nga mun a rendi, soo ko amee ci quatrième jour di nga mun a rendi. Te xar bi soo ko amee bu dee premier jour, il faut nga bàyyi ba ngeen dem julli ba pare nga doog a rendi. Gis nga soo rendee bala nga dem julli rek, yeneen saa sax ne loolu ndawal la, ndax am na ñu ko defoon ci jamonoom, mu ne képp ku rendi balaa muy ñëw julli moo xam ni su demee mu wuti beneen remplacer ko. Gis nga léegi nag bu dee yeneen jours yi si topp heure bu nga ko am rek, bu dee amoo ko woon ci bés tabaski mu weesu, léegi jours yi si topp heure bu nga ko am rek mun nga ko rendi. Gis nga kon heure bu ko am rek da nga koy rendi. Te dañuy naan léeg-léeg da ngay xaar imaam muy rendi ba pare, déedéet, diine waxu ko. Yow soo jullee ba pare bu dee yaa gën a jege kër imaam, soo eggee rendil. Léegi nag imaam su amul, te mus naa ko gis sax, mus naa gis imaam bu nga xam ne tabaski amul woon xar, mu dem jiite ba pare mu ñibbi, nit ñi dem seen kër ñi rendi. Léegi nag bu dee da ngay xaar imaam mu rendi ba pare nga doog a rendi, bu amul yow lay def, kon da rendi di. Loolu daaw jéegi la woon, gis naa ko. Moo tax diine du ñu teg lu nga xam ne lu ñuy sonal. Kon tey lii mooy suñu dar, lu jub moom fa Yàlla, lu manqué moom ngeen xam ne motali doomi aadama. Yal nañu Yàlla defal tawfiq ak taysir, di leen jégal bu baax a baax, lañ ko jéem a tënk bu baax a baax comme lu des ci heure bi bëriwul. Comme mu leen ko waxee, semaine bii di ñëw incha allah dinañ gis sartu yi nga xam ne su dajaloo ci nit ki day doon ci moom obligatoire la pour mu woor weer koor incha allah. Seen mbokk seen soppe Cheikh Daouda Badji Dakar Bambilor, doomi imam Kémo Badji rahimahullah rahmatan wasi'a, yal na ko Yàlla jéggal yërëm ko, may ko jannatul firdawsil ala bi gayri hisab, ak mboolem jullit di directeur daara al ilm wal amal. Kon maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sakku ci yéen, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla nangul suñu koor te fulal ñu ko, feye ñu ko jannatul firdawsil ala bi gayri hisab. Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar, képp ku nekk yaa xam lu nga bëgg, yal na la ko Yàlla yombal te mu doon lu gën ci yow àddina ak alaaxira. Ku feebar di ko doxaale, ñu nekk ci kër yi, ñu nekk ci hôpital yi, yal na leen Yàlla saafara ñoom ñëpp.
Suñu mbokk yi nekk ci kaso yi, yal na leen fa Yàlla génnee ñoom ñëpp, ba pare mu génnee ci seen xel lu taxoon ñi dem fa. Ñu nga xam ne dañ leen tuumal, yal na leen Yàlla setal. Di leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam, di jiital si nuyoo bi suñu imam fadilatu Cheikh al imam Abdallah Bopp, hafizahullahu wa raahu. Di leen waa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.